Tey nag dañu am benn déclaration boo xam ne dañ ko bëgg a def mu lu jëm ci suñu marché bi, jëm ci tamit soutenir boo xamante ne ni ñu ngi koy soutenir président de la République ci élection yi ñu jëm.
Ay marchand ambulant lañ, xañ na suñu doole bari, suñu temps bariwut, waaye ku ñu jàppale si li ñuy liggéeyee dañ engagé ni ñu daan gën a engagé woo jàppale ko. Ku xam marché Ocass xam ni mu demee népp, xam li fi nekk, engagement bi ñu mën a jël nag te président xam ko mooy ndaw ñu fi nekk di ay gone bëgg a liggéey, kenn ku nekk yor sa kër. Borom kër yi itam fekkee bëgg nañu jàppale ko, il faut que mu xool waa marché bi néew ju doole yi fi nekk ñëpp mu mën leen a dimbali, fas yéene jàppale ko, loolu lu ñu bëgg.
Vraiment gis nañu liggéey bi nga xam ne mi ngi koy liggéey fii ci Touba. Ñun ñoo ñu nekk ay ndaw yoo xamante ne ay marchand ambulant lañ, te gis nañu lu bëree bëree bëri président mi ngi koy def, mais loolu tamit egsiwul ci ñun, te dañu bëgg tamit lépp loo xamante ne sumb nañ ko ci dëkk bi loolu egsi ci ñun.
Marchand ambulant de buy jaay moom ku ko financé xaalis mu liggéey, ndax kenn ku nekk bu nekkee marchand ambulant bëgg naa nekk ab commerçant bu mag wàccee conteneur.
Mën nañ nekk ci dëkk bi te ñu bëree bëree bëri bëri duñu xam suñu activité lan la, te malgré que ni ay ndaw yu bëgg a liggéey, ndaw yu fonk liggéey, ndaw yoo xamante ne ni ñu gëm seen bopp lañ ñoo fi nekk.
Koo xam ne jox ñu la dara, da nga jóge sa daara yi ñëw di jaay ba am taabal ba am ñu si génne yor ay magasin, kooku mi ngi woon si boppam di liggéey.
Saa yu waxee ambulant dañuy gis ne ci ay coono lañ nekk, parce que bëgg nañ ko ñu organiser suñu marché bi, te loolu jafe-jafe la. Bëgg nañ aussi tamit ku ñuy jàppale ci wàllu finance, parce que bëri nañu néew doole ñoo xamante ne nii ñi ngi ci ñun, te tey bu ñu amoon la ñu bëgg danañ mën a liggéey seen liggéey. Su ngeen gisee tamit loolu di am, loolu mooy jafe-jafe bi, te loolu tamit dañ ciy tàllal président loxo mu mën ñu ci jàppale ba ñooñu nga xam ne tamit ay néew doole lañ, ñu mën leen dimbali tamit ñu mën a téye seen liggéey na mu waree. Loolu mooy jafe-jafe bi.
Ku jéggi seet see guñ ñu xañ na ñoom bi ñu seetsee te wax ñu li ñu mën a dégg ñu xam, waaye instant bi ki ñu seet si moom la ñuy waxal, te li ñu ko def wax ak moom bu ko defee incha allah ñu def lañ man rek.
Gisuñu kenn koo xam ne jóge na ci ko jege ñëw pour waxtaan ak ñun ci loolu, te gis nañ kilifa yoo xamante ne ni tey ñëw nañ waxtaan ak ñun ci wàllu woowu, ñu wax leen suñuy doléance, wax leen li nga xam ne moom moo ñu metti. Ginnaaw nag gis nañ ne président mi ngi liggéey lu bëree bëri ci dëkk bi, te loolu egsi wul ci ñun. Loolu tamit dañoo bëgg mu egsi ci ñun, parce que ñun it ci dëkk bi lañ bokk, ci réew mi lañ bokk, te tamit war nañu yëglu suñu bopp xam ne fii lañ nekk.
Am na ñu ñuy jàppale ci biir ci politiciens yi, am na ñu ciy jàppale, ndax fii ñëw nañ fi ànd ak Baye Alla si, Baye Alla nga ñuy jàppale, waaye nag nañ ko dooleel, dooleel na nun ambulant yi. Bu ko defee nun dinañ mën a dimbali président gagné. Président rek lañ bëgg mu gagné Touba.
Am nañ mbooloo mën a changé dara, ndax ay nit ñoo nekk ci marché bi ëpp nañ 3000 personnes, te ñëpp ku xëy maanaam jafe-jafe yeeg dëgëraay bi mooy waral maanaam nit ñi contre président rek, waaye jafe-jafe bi wàññi ko nit ñi bëgg ko, ku la amal njariñ nga bëgg ko di.
Ñu boole suñuy doole, ñu ni nañ soutenir président ci élection yi ñu jëm pour mu mën a am ci Assemblée nationale lim ci bëgg mu am ko ci.
Kenn ku nekk xam na kuñ bëgg ñu jàppale ni ngay def bañ jàppale la.
Ñun nag dañuy ñaan président gagné tey Touba, moom lañ bëgg, moo nu indi fii tam. Noonu marché ambulant yi boo gisee danoo bëgg ñun ñëpp ñu daje ci benn xamante, ànd bokk benn say takk def leen bëgg, ndax ku ne nekk fii naa kii laa faral, kii laa faral, loolu itam du ànd. Ñun danoo bëgg a takku ànd ak Alaaji Fall woteel président mu gagné Touba.
Adduna lépp yaakaar a ko lal, am nañ yaakaar ne la suñ ko jàppalee xëy na ma Yàlla mën na ko may ndam, ci yaakaar boobu rek la ñuy demee.
Képp koo xam ne taxaw nga fii, danoo bëgg nga woteel président mu gagné Sénégal fii ci Touba. Noonu moom lañ bëgg, moo nu taxaw woote fay sunu lépp indi ko fii woote indi a dajale Alaaji Fall mii ne ko wooteel nu gagné, ndax tey président saa ñu wootee fii ñu naa président gañe Touba, gañe Touba, lu nu naqari lool la. Noonu dañoo bëgg président gagné Touba, ci lan taxaw teem. Ñun nag ñu ngi ñuy jàppale sax.
Marché ambulant yi nag ñëpp jëluma seen engagement, parce que comme mbir boo xewee ku ci nekk am nga droit far fa la neex, mais ñun ak ñi ñu àndal te ñu mën a déggal ñu ngi leen di woo ci loolu. Nekkul ne nag far force la ñuy woteel président Macky Sall, mais ñun daal man El Hadj Fall maa ngi woo képp koo xamante ne ni tey marchand ambulant nga, maa ngi lay tàllal loxo.